Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la.
Daa am lu ma bëggoon a leeral tuuti rek.
Waaw.
Moom sëñ Saliou Thioune mii. Mbacke Fall démb. Doomi nijaayam. Ay doom bàjjenam. Bi sëñ bi nelawee daf maa woo téléphone. Bi ma ko jaale ma fàttali lu doxoon ci diggante Cheikh bi ak Serif Assane. Boobu fête de l'Indépendance la wala yu demee noonu.
Waaw.
Tribune bi dañu ko limité woon. Mais Cheikh bi bi mu ne tëll Serif Assane di ñëw.
Waaw.
Fekk ñu Dafa wàcc.
photo baa ngi nii ak man.
Def ko nii. Ñu ànd yéeg ci kaw. Loolee nag moom mii li mu def nii tey dafa rëy. Ndax bis bu mel nii mu xat. Muy kilifa. Am cër bu rëy. Wëlbatiku moom. Ñëw fii di yeesal pas-pasam. Ak jaayanteem ci sëriñ bi. Kon yow mii di rek sëriñ bi. Loolu dama cee am responsabilité ndax Mbacke Fall. Bi sama rak gaañoo ñëw na, bi sama baay sama yaay gaañoo ñëw na. Mbacke dañoo jaxasoo lool.
Wax nga dëgg.
Waaw, yow mii keroog bi Abou Ndiaye.
Waaw.
Ba soxnaam wàccee ca HLM.
Ca HLM.
Keroog nuyoonte nañ.
Wax nga dëgg.
Abu bërki dem ñoo nekkoon. Mooy Abou Ndiaye wakkaan ak.
Waaw.
Waaw. Kon nag Thioune damaa ñëwoon rek.
Ndeysaan
Di leeral loolu. Kii nag mooy sëñ Lamp. Doomu Chérif Assane la.
Ak kasa.
Moom mii moom la ñuy wax maam Lamp maam sëñ.
Ndeysaan.
Doomu Chérif Assane Fall la. Kon yéen ñaar ñii dafa am lu leen di boole te war naa koo seet. Yàlla na yàgg nag.
Xam naa moom laay gën a mooy gën a jàpp ni ci man.
Waaw, yow it Thioune ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh bi yokk nga li fi Cheikh bi bàyyi woon.
Alhamdulilah.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Jërëjëf.
Barke sëñ Saliou Mbacké. Jërëjëf Fall, maa ngi jégalu kon ma.
Waaw, daa toogal waa sëñ bi de. Mottali na wëllëree nag. Te wëllëree moom mooy dem ba ëllëg. Xarit mooy yem fii. Sëriñ bi nag moom pas-pasam ak ku bëggam mi ngi ko aj ci ku mu bokkal pas-pas ak bëgg-bëgg ci Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te xam nañu lenn rek ngeen di Sëriñ Tuubaa rek. Ba xam bi lii saa borom dogalee ko egg ci moom it. Da cee wax wax joo xamante ne ba nëgë ni loolu la bëgg ñu koy dund. Ne tey jii maam Cheikh Raay dox ba egsi fi.
Maam Cheikh Raay Fall.
Mooy dox ba egsi fi. Kawsara da nga fi newoon. Waaye nag nañu yaatal xam ne ku yor alal ñuy dem fu ne. Bu ñëwee fi yow da ngay yokk sa pas-pas, yokk sa ngëm-ngëm. Gëm it ni Yàlla mi la ko yan moo lay téegal. Te ngeen ubbeeku nag. Ndax lii kat ab yan la. Waaye bëgg naa yan bi nag lu manqué woon ci barab yokkoo fi te bañ fee wàññi ko. Kon lii bokk na sa tànk yi bokk na ci loolu. Ndax maam Cheikh Ibrahima mooy yoon wi. Te yoon wi rek ngay wër. Sëriñ bi nag moom li muy wax rek, kenn ku ne yéene nga fa lu baax nekk. Nga waxe ko, doxe ko, teewe ko. Nee nga su ko jëmm ji mënta matale nag, xol bi mën na ko matale. Mais ku fi dugg rek rafet na njort ci ni kër Cheikh Fall. Sëñ Abdou Khadre mooy fi jóge léegi. Mu duggaat ci biir. Waaye Yàlla mën naa na ko ci kanam tuuti mu génnaat. Waaye nag lii moom suñu xol set na, suñu xel dal na ci baax a baax. Daañu ko jot lépp nag. Li sëñ Kabir wax rek, wax dëgg Yàlla kon na xam ne xat-xat yi nga ne ak fi jamono toll ci yow, Lu mel ni ba amee biig nga bàyyi itte yëpp ñëw fi. Yéene la ak bëgg ak motti wala mag. Kon nag yàlla na mag ñi fayal ñu la. Barke borom Tuubaa. Jërëjëf, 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 bisimilah, jërëjëf, jërëjëf, suñu xol sedd na lool, wax dëgg yàlla, jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.